Mu ne ko te làmmiñ moom li ci ëpp day faral di wax lu koy tilimal, mel ni waxi caaxaan mbaa sax dóor, wax lu yëllul daal. Kon nag su borom bëggee jàng alquran day wéeru ci Yàlla, ñaan ko mu musal ko ci lépp lu bon ak lépp lu lor ju mën a bàyyikoo ci seytaane, ak it làmmiñam woowee set ba mën a dugg ci diyaaleeg boroomam. Ndax ne seytaane moom ku Yàlla musalul ci moom rek mu yóbbe la lépp luy ak perte ak lépp luy ak yàqule. Ku Yàlla musal ci moom nag nga daal di am la nga bëgg. Moo tax ne ñi am xam-xam, ñi amub cër ci Yàlla nee nañu baat boobu te mooy baatu muslu bi, ñi jege Yàlla ca la ñuy jaare, ña ragal Yàlla ca la ñuy jàppandu, ña tooñ te bëgg a dellu ci la Yàlla gërëm ca la ñuy jàpp, ña dem ba nar alko buñ bëggee mucc ci alku ga ci baat boobu la ñuy dellu, muy baatu muslu bi. Ña sopp sax Yàlla ba mel ne kuy wàqanteeg moom wax yi nu kafak mboosóor sax du tee rek dañuy ubbi ko muslu googu, a'uudu billahi minash shaytaani rajim, door caa teg lañ cay teg muy déeyaale. Te mu ne sax Yàlla moo ne sóoratu naxli, fa ida qara'ta alquran fastahid billahi minash shaytaani rajim. Wa amma qawluhum daal seen wax ne aljasaawu tontukat mutaaxirun aji yelloo mujj la ani sharti wali sart fa yalzamu, kon dana ware bi ci loolu taxirul istihaadati yeexe muslu ga. Fal jawaabu lay tontu mooy innal maana naka maanaama mbaa nga ne annal maana ida aratta boo bëggee alqiraata jàng waxoote moom loolu ta'wilun taawil la shaa'ihun bi aji siiw jaraa bopp daw na majral xaqiiqati dawukaayu xaqiiqa al urfiyati bay ko jóg baax. Tumbal muxtaaru topp lañu tànn xawlul jumhuri mooy waxi mbooloo ma, wax wate moom mooy ahudu danaa muslu danaa wéeroo ko làqu billahi ci Yàlla mina sheytaani ci sheytaane ar rajimi kadi kuñ jam, maanaam kadi kuñ dàq ci yërmande. Waxoo moom asbatu moo gën a sax riwaayatan ci ak nettali. Wa fil xadis nekk na ci hadis ba mu ne xaagasa niki nii aqra aniihi la ma ko jàngale jibrilu Jibril anil qalami jële ci xalima ga anil lawxil mahfuuzi bàyyi ko ca allawxul mahfuuz. Wa in kaana ak donte nekkoon na astahidu danaa sàkkoo musloo billaahi ci Yàlla aw faqa di gën a dëppoo diraayatan ci baatin mbaa ci xamuk biir li mutaabaqatihi ngirub dëppoonteem ak al ma'muura lañ digle bii ci moom fi xawlihi ci waxam jamono fastahid na nga sàkkoo muslu. Mu ne ko nag li ñuy wax naa fa isa qara'ta isa boobu day sart ndeem fastahid joojee day mel ne mooy tontu la, te mooy dañ daa wax naa sart bu nangamee moo daa jiitu tontu la, kon nangam am door caa topp. Mel ne mu ne la xeet li ma ci lu ma def dépasse tey jii, nga ne ko ba mu fekkee ca faay liggéey day ma jox la dépasse tey jii. Kon xam nga sart bi mooy mu fekk la ci barab ba ngay liggéeyee, tontu la mooy nga jox ko dépasse bis boobee. Mu ne ko nag dañu wax ne kon faaw rek ñëw ga ca place ba ma war a am ba noppi joxe ga dépasse door caa topp. Mu mel ne kon fii da ngay jàng alxuraan ba àggal Ndax loolu mooy sart si doora ñaan nag Yàlla musal la. Mu ne ko loolu di noonu lay tëdde, waaye fa isa qara'ta alqur'ana duñ ko firee ne ci dëgg-dëgg boo jàngee alquran, dañ koy firee fa isa qara'ta boo nammee jàng alquran, fa isa aradta qira'ata alquran. Te mu nekk loolu kat taawil la goo xam ne siiw na lool, lu bare bari ñu koy jëfandikoo ci ay barab yi barab, daanaka ñëpp marché ci ne isaa jaag lam dugg da nga fay nattale aratta, fa isa aratta boo bëggee. Ne ko fii nag ba tey noonu la mel, dañ koy firee ne soo nammee jàng alquran na nga ñaan Yàlla mu musal la ci seytaane, su boobaa kon lënt moomu daldi deñ. Mu ne ko it ni baatu alquran ñëwee fastahid tëggub istafxala day mel ne ak sàkku, maanaam booy ñaan Yàlla musal la nga ne astahidu danaa sàkkoo musloo billah. Ne ko boo dee xool ci saaxir rek ni alquran waxee ne fastahid, day mel ne kon nga wax astahidu billahi min ashaytaani rajim mooy gën a dëgër nga wax ahudu billahi min ashaytaani rajim. Mu ne ko waaye nag bi delloo ci nett li ba ni ko yonante bi waxee ci addis ba, moom dane Jibril ci boppam moo ko wax ni ñuy musloo, te mooy ahudu billahi min ashaytaani rajim, te Jibril ma ngi ko jëlee ca xalima ak Yàlla gaag alluway mahfuusi Yàlla joojee. Moo tax nag kon wax gi ahudu billahi min ashaytaani rajim moo gën a dëgër ci nettali bi, donte sax li gën a dëppoonteeg yox alxuraan moom mooy ñu wax astahidu te bañ a wax ahudu. Wa awwalu ma te aji jëkk ci la nga xam ne nazala wàcc na bii ci moom Jibrilu Jibril alayhi salaam xalaa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam al istihaadatu mooy sàkku ga muslu, wal basmalatu ak bismillahi rahmaani rahim, wa qawluhu ak waxi borom bi iqra bismi rabbik. Intaha yam na huna fii jawaabu haadihi al masalati tontul bi laaj. Walillahi alhamdu wa shukru xalaama ci li nga xam ne zahara feeñ na, wa maag la nga xam ne istatara suturlu na muy làqu na. Mu ne ko hadis ba daa wax ne yonante bi ne li ma Jibril njëkk a sax ca moom tàmbalee ñëw ci man mooy jiital muslu a'uudu billahi min asheytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, teg ca nag iqra bismi rabbika alladi xalaq. Jooju nga xam ne nee nañ moo njëkk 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 wàcc ci alquran. Sëñ bi nag ne ko sa laajte bu njëkk foofu laa yemale tontu li, maa ngi dellu di sant Yàlla di ko gërëm ci li mënu xéewale ci lu fés ak ci lu làqu. Wa amma qawluka ndaal sa wax ayyuhal xillu yow xarit bi wal xaalu tey nijaay ja, kaana Yàlla na dollee nekk lii ñeel ma wala ka ak ñeel la dul jalaal borom màgg ga, ne hal yajoosu ndax dana dagan lil mutanaffili ñeel aji naafila bis suwari ci ay saar an yataxawwada mu muslu wa yu basmila te mu wax bismillah xinda iftitaahi salaati fa tàmbali julli ga, wa xinda awwali kulli rakxatin ak fa njëlbeenu bépp rakka, aw fii awwali kulli suuratin wala ci njëlbeenu bépp saar, yu basmilu day wax bismillahi faqat rek duna taxawude ci lu dul muslu ga, kama fil mushafi namu nekk ci kaamil ba, xattal moo tir ba nga xam ne sax aji wetar ja yu basmilu day wax bismillahi fi awal ixlaas ci njëlbeenu al ixlaas wa awal falaq wan naas ak ci njëlbeenu al falaq ak wan naas. Aw yak fii am dana doy añ yu basmila mu wax bismillahi rek awal ixlaas ci njëlbeenu ixlaas faqat dong, Fal jawaabu tontu la, wallahu te Yàlla taxala kawe na, a'lam moo xam dëgg-dëgg, anna zahiral mudawwanati naka zahiras mudawwana taamimu jawaasit taxawudi mooy matale daganuk muslu ga, wal basmalati ak wax ga bismillahi rahmaani rahim qabla al fatiha njëkk fatiha aw ba'daha wala ci gannaawam, wa qabla suurati ak ci njëkk saar wa jahran ci biral aw sirran wala ci yelu, jahran ci biral wa sirran ak ci yelu. Wa ilayhi jëm ci loolu sax ashaara lu junj acheikhu Xalil rahimahullah bi xawlihi wa jaasat dagan na moom bismillahi ka taxawudin niki ak muslu bi naflin ci nafila. Wa fil xutbiyati nekk na ci alxutbiya karaahatul jahri sibug biral ga bihi ca muslu ga ay bi taxawudi fi nafli ci nafila. Mufaadu shabraxiiti yi lañu tegtalay ashabraxiiti tarjihuhu mooy ak lëngalam. Intaha wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ bi ne ko yow xarit bi tey nijaay, gannaaw bu ma ñaanee Yàlla dolli ma nekkal te it mu dolli laa nekkal, da nga ma laaj ndax kuy naafila te di jàng ay saar ca naafila ga day def buy tàmbali naafila ga wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim teg ca bismillahi rahmaani rahim,
di def nag bu taxawaate ci beneen ràkka itam ubbi ko a'uudu billahi minash shaytaani rajim tegaat ca bismillahi rahmaani rahim. Bu àggee ci aw saar nag mu ne ko xanaa kon day wax rek ci njëlbeenu saar wa bismillahi rahmaani rahim te bañ caa boole a'uudu billahi minash shaytaani rajim, nga xam ne kon njëlbeenu saar wu àgg moom niñ ci bindee bismillahi rahmaani rahim ci kaamil bi noonu la fay jànge bismillahi rahmaani rahim ca naafila ga te bañ a baamu nag a'uudu ja. Mu nekk kon kuy wetar nga xam ne bu weesoo fatiha ja dana ca teg yetti saar muy lixlaas, falaq ak naasi. Kon day wax bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu lixlaas, wax ko ci njëlbeenu falaq, wax ko ci njëlbeenu suuratu naas, wala bu waxee bismillahi rahmaani rahim ci njëlbeenu saaru lixlaas rek du jar mu di ko baamu ca njëlbeenu falaq ak naasi. Noonu la ko laaj bëgg mu jox ko ci leeral.
Sëñ bi ne ko li ma ci wax day muy tontu Yàlla nag moo xam dëgg-dëgg mooy boo dee xool almudawwana téere bi nga xam ne ñiy toppatoo fiqhu Malik dañ ko jàpp ci seen sukkandikukaay, boo dee xool téere boobu nam waxee ci zahir moom mooy bu julli ga dee naafila moom wax ga a'uuzu billahi minash shaytaan rajim ak wax ga bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëkk ngay tàmbalee jàng fatiha la, moo xam ci gannaaw fatiha ja la, moo xam ci njëlbeenu wenn saar dong la wala ci njëlbeenu ay saar yi saar mel ne bu dee wetar, moo xam day ci biral moo xam day ci yelu. Na mu dawane waxe ci zahir daal moom mooy noo ko bëgg rek dagane nana.
Wax ga a'uudu billahi minash shaytaan rajim ji ak bismillahi rahmaani rahim ji ndegam naafila rek la moom manees na ko ci ba nga kàbbaree laata ngay jàng fatiha. Gannaaw boo jàngee fatiha itam bala ngaa tàmbali saar wa ba tey noonu la neexee baamuwaat yaar yépp, wax a'uudu billahi waxaat bismillahi, moo xam da ngay yelu moo xam da ngay biral.
Amut lu ñu cay wax ci defal nangam bul def nangam ba nangam ak nangam, noo ko bëgg rek ma ne ko noona.
Moo tax ne booy jàng Muxtasaru Xalil nam waxee wajaasat fa taxawudin bi naflin, ni baat yi dikki rek wane na ne mbir mi noonu la, noo ko bëggee defe ko na. Mu ne ko nag boo dee xool ci alxut bi moom dafa leeral ne booy naafila di wax a'uuzu billahi ji da nga koy yalu, waaye sib nañ nga biral ko wax ko ca kaw. Te da ko waxoon léegi ne ko moo xam ci yalu la moo xam ci biral la, a'uuzu jaag bismillahi ji ñooyemoo noo ko bëggee rek mën na naa demee. Waaye mu ne ko nag alxut bi moom na waxe mooy muslu gi boo koy wax ci naafila da nga koy yalu, daañu sib nga biral ko. Te mu ne boo dee xool na achabri xiiti yi waxe itam daa ànd ci loolu, mooy dañ koy yelu moom muslu gi a'uuzu billahi ji te bañ koo biral. Ci takk-takk nag kon mën ngaa jàpp rek ne ci yoonu Maalik daal booy julli julli farata dañuy sib nga wax ca a'uuzu billahi minash shaytaani rajim mbaa bismillahi rahmaani rahim, moo xam ci njëlbeenu fatiha la, moo xam ci njëlbeenu saar la. Waa Maalik loolu mooy li dëgër ci seenum ngir, te moom la sëñ bi wax ne lañ ca gis mu gën caa wér nañ ca jàpp.
Bu dee ci naafila mënees naa takk ne daal li ëpp a jëfandikoo mooy boo dee naafila, ndegam naafila moom day doon ñaar sëlmal ñaar sëlmal, njëlbeenu ràkka bu ne boo taxawee ba wax allahu akbar da ngay wax a'uudu billahi minash shaytaani rajim, teg ca bismillahi rahmaani rahim, door a jàng fatiha. Boo jeexalee fatiha nag saar wooy jàngaat te tàmbalee ci njëlbeenu saar wa nga jàngaale ca bismillahi rahmaani rahim ni ñu ko bindee ci kaamil bi. Bu dee nag suuratu baraa ba tey moom bul ci waxaale bismillahi rahmaani rahim ndax amut ci kaamil bi. Nga xam ne kon njëlbeenu ràkka ba mooy boole am a'uudu billahi ji ak bismillahi ji, waaye boo xasee weesu fatiha ji moom saar wa ca mënti da ngay jàng rek bismillahi rahmaani rahim nañ ko bindee ci kaamil ba doora jàll ci njëlbeenu saar wa. Te bu dee ci baraa nag moom boo jeexalee fatiha bëgg a tàmbalee baraa itam bul fa indi bismillahi rahmaani rahim ndax amut ci kaamil bi.
Nu fàttalee foofu nag ne fiq dafa bari ay wuute lool lool. Kon nag taalibe bi nga xam ne daa bëgg a topp ndigalul sëñ bi, bu déggee ñu wax ko la nga xam ne moo gën a wér ca yoonu al imaam Malik mi sëñ bi topplu, day jàpp ca loola te amuk maandu nag bañ a diingat keneen. Bu gisee keneen muy defee neneen mbaa muy waxe neneen itam mu xam ne rek boroom xam-xam yi seen wuute yërmande la, waaye moom la cay waru garam mooy fexe ba xam rek lu sëñ bi topplu mu xam ko te topp ko, daal di maandu nag ci lépp lu bokkut ak loola. Niki bu ñu nee ci yoonu Malik sib nañ ngay julli julli farata ba ngay jàng faatiha nga ciy jàngale bismillahi rahmaani rahim, loolu mooy li wér ci yoonu Malik. Teewul nag am na ñu nekk ci yoonu Malik ba noppi te du tee ñuy waxaale bismillahi rahmaani rahim, wax ne ñoom dañuy seet ne Malik soo waxee bismillahi rahmaani rahim tam day wax rek ne lu ñu sib la, beneen ngaa def moo gën. Te al imaamu Shafii moom day wax ne bismillahi rahmaani rahim mënta ñàkk, mel ne boo ko waxul sa julli day yàqu. Ñu ne nag julli koo xam ne ñoom ñaar ñëpp nangu nañ ne wér na, ñoom moo leen gënal julli goo xam ne kenn ci ñoom ñaar daa wax ne wérut yàqu na. Lu mel nii moo waral
Lu bare bari nuy wax ne bu dee ci yoonu Maalik nangam moo ca gën a wér mbaa nangam lañ ca sukkandikoo, ndax bëgg rek ñuy moytoo diingat keneen koo xam ne dana bokkut ak moom aw yoon wala noo bokk sax wenn yoon wi, waaye am na xalaat yu mu topp yu bokkut ak yenn topp nun.
Wa aleykum salaamu wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Amma su'aaluka ndaal sag laaj xanil fanaay walis jeex ga al-zaahiri gay aji feeñ, te cee teg wa fanaa il baatini ak jeexuk biir, boo ko taaraa muy wal fanaayi ak jeex ga al baatini gay aji làqu. Fal fanaawu jeex ga al-zaahiru gay aji feeñ an laa taxruja moo di nga bañ a génn min daairi shariati ci kuppandalu shariha. Dafa def min daairi, xëy na itam mu doon min daairati shariati ci kuppandalu shariha al mutaharati ma di muñ laabal. Wal fanaawu jeex ga al baatinu gay aji nëbbu sukkoonu ko mooy sag dal
taxta bisaatil xaqiqati ci ron laltaayu al xaqiqa al munawwarati ma di muñ leeral.
Dafa am ku ko laajoon ay laaj mu di ko tontu. Bi jëkk mooy mu ne ko li nga laaj ne lan mooy jeex ci Yàlla ci saahir ak lan mooy jeex ci Yàlla ci baatin. Tontu li mooy jeex ci Yàlla ci zahir mooy nga bañ a génn ci rëddu shariha ci genn genn wet. Bu àggee daal ci doo génn mukk rëddu shariha ci genn genn wet, loolu mooy jeex ci Yàlla ci zahir. Jeex ci Yàlla ci baatin mu ne ko mooy nga ne rëmm ne tekk dal bañ yëngutu ci ron alxaqiqa al munawwara. Daa mel kon dane ko rek ñàkk génn ci alxaqiqa al munawwara mooy jeex ci Yàlla ci baatin, ñàkk génn ci kuppandalu shariha nag mooy ñàkk a génn rëddu shariha mooy jeex ci Yàlla ci zahir. Kon ku matale jeex tàkk ci shariha ak ci xaqiqa nga xam ne du génn mukk rëddu shariha, du génn mukk rëddu xaqiqa, kooku mooy ki jeex ci Yàlla ci biir ak ci bitti. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale bayna shuhudi diggante ak shuhud wal mushahadati ak mushahada, fa shuhudu shuhudu taqarrubuka moo di sag jegeñ lu ilallahi jëm ci Yàlla tabaraka wa taala, wal mushahadatu ay yuqarribaka mooy bu la jegeelee allahu Yàlla tabaraka wa taala minhu ci boppam, wa taqruba te ngay jege minhu ci moom xurban jege goo xam ne laa yaduquhu du ko mos xëyru ahlihi kudul aji yelloom wala kudul ñoñam. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale ashuhudu ak al mushahada. Mu ne ko tont li mooy ashuhudu mooy jaam bi ci boppam mooy jéem a jege Yàlla boroomam, al mushahada nag mooy Yàlla ci boppam jegeel jaam bi boppam ba jaam bi jege ko jege koo xam ne ku ko mos rek mooy xam la mu saf, waaye ku ko mosut doo mën a xam la mu saf. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale baynal wusuuli diggante al wusuul wal wisaali ak al wisaal, fal wusuul al wusuul ru'yatuka mooy sag gis allah Yàlla tabaraka wa taala fi kulli shay'in ci mépp mbir maa mu mën di doon. Wal wisaalu wisaal adamu ru'yatika mooy sag ñàkk gis xayrahu kudul Yàlla tabaraka wa taala bi basiratika ci sa gis ci su xol. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al wusuulu ak alwisaal. Mu ne ko alwusoolu mooy nga dem ba mbir mu ne Yàlla kese kese nga cay gis, nga xam ne doo mën a gis lenn lu may Yàlla ci menn menn mbir. Lu ne rek daal Yàlla kese kese nga cay gis, loolu mooy alwusoolu. Alwisaal nag mooy àgg nga ci sa gis-gisu xol moom Yàlla rek rek ngay gis, doo gis leneen lu bokkut ak Yàlla. Wóote nañu, ndax alwusoolu mooy da nga gis Yàlla gis leneen, waaye nag leneen loo gis it Yàlla rek nga cay gis. Alwisaal na mooy nga àgg ci gisatoo lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek rek am. Ci sa gis ci sa xol daal moom gisatoo dara dara lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek am, leneen amut. Te bu dee ci xaqiiqa Yàlla rek am, ndax lépp lu bokkut ak moom rek ak amam lu mënoon a am la, mënoon a ñàkk, da ko soob mu amal ko. Kon àgg ci sa leeraayu xol mënta gis lu may Yàlla, mel ne Yàlla rek rek am, leneen amut. Loolu mooy alwisaal. Alwusul nag mooy yaa ngi gis Yàlla di gis leneen, waaye nag leneen lu ne itam Yàlla rek rek nga cay gis, du am lenn loo xam ne nga ci gis lu dul Yàlla. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj an farqi walis teqale baynal ahadiyati diggante al ahadiya wal waaxidiyati ak al waaxidiya, fal ahadiyatu al ahadiyatu ixraaju gayrihi mooy génne lu dul Yàlla minal qalbi ca xol ba, wal waaxidiyatu moom ixraaju xubbil mayli mooy génne sopp jeng ilaa xayrihi jëm ci lu dul Yàlla minal qalbi ca xol ba. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al ahadiyatu ak al waaxidiyatu. Mu ne ko al ahadiya mooy nga génne ci sa xol lépp lépp lu bokkut ak Yàlla. Al waaxidiyatu nag mooy nga génne ci sa xol luy nuru soppa jeng jëm ci kudul Yàlla mbaa ludul Yàlla. Ixraaju xubbil mayli ila xayrihi minal qalbi. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale bayna taxayuri diggante ak taxayur bi firi gëlëm wal xayrati ak al xayrati bi firi ngëlëmte. Fat taxayuru taxayur yëti day dikk mina takallufi bàyyi ko ci toggoo mel ak sabablu, wal xayratu al xayratu nag moom te ati day dikk bila sababin ci lu benn sabab. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale at taxayuru ak alxayratu. Mu ne ko at taxayuru mooy gëlëm goo xam ne jaam ba am na ca toggoo, mel ne am na ca sabablu. Mu ne ko alxayratu nag mooy ngëlëmte loo xam ne dafa ñëw ci jaam bi te amul sabab sum ca toggoo moom jaam ba. Baa nga wax ko ni nga ko waxee rek, alxayratu mooy ngëlëmte loo xam ne dafa ñëw ci lu dul benn sabab. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj anil farqi walis teqale baynal maxwi diggante al maxwi wa maxwil maxwi ak maxwil maxwi. Fal maxwu maxwu adamu ru'yatika mooy sag ñàkk a gis xayra jasaa'illahi lu dul payug Yàlla tabaraka wa taala. Wa maxwul maxwi adamu ru'yatika mooy sag ñàkk a gis maa la nga xam ne sadara bàyyiko na min ko ci yow ila rabbika jëm ci sa boroom minal xasanaati ci ay baax baax. Mu ne ko dangaa laaj lan moo teqale al maxwu ak maxwul maxwi. Mu ne ko al maxwu mooy Jaam bi mu ngi gis ne am na ay baax baax yu mu def, Yàlla itam baaxe ko di ko ca fay tuyaaba, waaye lépp nag Yàlla rek. Moom jaam bi ci boppam lay nuru lu baax lu bàyyi ko ci moom, dana gis ne Yàllaa ko ko tawfiixale ba noppi wëlbatiku nag di ko ca fay ak payam. Loola kon baax gu Yàlla. Mu ne ko nag max wi mooy jaam bi dama dem ba gisatul len lu baax lu bàyyi ko ci moom jëm ci Yàlla boroomam. Nga xam ne kon dem naa dem ba gisatul dara dara lu may Yàlla ak jëfam rekk, àgg na gisatul lenn lu baax lu bàyyi ko ci moom jëm ci boroomam. Daa mel ne kon ka toll ci almaxu rek moom ba tey danay gis ne am na ay jëf yu baax yu ko Yàlla baaxe mu di ko def mu jëm ci boroomam, boroomam di ko ca fay ak payam ci mbaaxam ak ngëneelam, ndax Yàlla kon moo jëf ba noppi wëlbatiku di fay jaam ba. Maxwi nag day mel ne jaam bi àgg na ci gisatut boppam, gisatut dara lu baax luy bàyyikoo ci moom di jëm ci boroomam ba boroomam di ko ca fayaka ñàkk fay. Wa amma su'aaluka ndaal sag laaj an maana qawli suufiyati walis maanaam waxi nit ci suufiye yi alayhim Yàlla doole nekk ci ñoom ridwanullahi ngërëmul Yàlla tabaraka wa taala, ne lan taarifa doo xam al isma turwa xataa takkoo naxoo mbate nga ko nekkee, wala sha'nu te déet mbir ma man muy ka nga xam ne yaarifu dana xam al isma turwa, inama sha'nu nag mbir ma man mooy ka nga xam ne huwa moom xaynul ismi mooy jëmmi turwa. Fa haada su'aalu gi li laaj mimma daa bokk ci li nga xam ne laa axoodu duma xuus fii ci moom al aana léegi, wala àllallah ndax lee Yàlla yudrika na la xamal maa loo xam ne yashfi dana saafara lii la ka samaru xol. Mu ne ko li nga ne waaw li ñu ci suuf yi wax naa doo xam turwa li fekk doonoo ko, te sax xam turwa amul solo, la am solo mooy doon jëmmi turwa. Mu ne ko boobu laaj moom duma ci dugg yow dara dara, damay bàyyi rek Yàlla mën na laa baaxe may la ca lu saafara samaru xol, waaye man ci saa bopp duma ci xuusa yow di ca wax dara dara. Wa amma su'aalu ko ndaal sak laaj xan maana xadam intifaaxil muridina walis maanaam ñàkk jariñu taalibe yi fii haada zamaani ci jile jamono maha kasratil ashyaax ànd ak bari sëriñ sa, waxan xalaamaati cheikh yi ak walis mandargay sëriñ ba alkaamil ila axiri. Fa xadamul intifaaxi ñàkk jariñu ga mutawallidun aji juddoo la min xuruji nafi ci génnu njariñ min xulubil ashyaax yi ca xoli sëriñ sa fii man ci ña nga xam ne kaanoo nekkoon nañu xablu ca bu jëkk mun tafiina di way jariñu. Wa min xadami duxooli nafi ak ñàkk tàbbik njariñ fi xulubil baadi ci xoli ñenn ña. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Laaj bi ci mujj moom day yaari wàll, ndax laaj na ko nañuy xàmmee sëriñ bu mat ab sëriñ dëgg-dëgg. Laaj boobu nag sëñ bi tontu ko fii, waaye ci kanam da nga gis fu mu leerale màndargay nitu Yàlla dëgg-dëgg. Wàll ci des mooy da ko laaj ne ko lu tax sëriñ si bari lool te mel ne murid yi muy taalibe yi ci jamono ji moom Amatuñu ak defaru ci sëriñ si. Sëriñ si bari ci jamono ji te mel ne taalibe yi amatuñu lañ daa am ci ab sëriñ ci njariñ, ci àgg ci Yàlla ak maneeg seen boroom. Li ko sëñ bi tontu ci loolu nag dama desee leer lool. Bu fekkoon ne daal gis nañ yax bu bind fa xadamul intifaaxi mutawallidun min xadami xurujin nafai, waaye li nekk fii ci yax bi moom mooy mutawallidun min xurujin nafai. Daa mel ne daa doonoon min xadami xurujin nafi. Mel ne kon sëñ bi dane ko njariñ la daa bàyyikoo ci xoli sëriñ si di dem ca taalibe ya moo génn tut. Maanaam mel ne taalibe yi daal dañoo àggul ci mel nañ war a mel ba njariñul sëriñ si mën a agsi ci ñoom. Ci wet kon taalibe yi ñoo yelloowut am njariñ loolee. Mu ne ko ak it ñenn ci sëriñ si itam amuñu njariñ la nga xam ne moom la sëriñ su njëkk sa amoon ba mën caa jariñ taalibe ya. Mel ne kon dane ko ba tey ñenn ci sëriñ si àgguñu ci jariñu bay mën a jariñ keneen. Ki jàng daal ba agsee foofu mu seetlu, mu xoolaat ba xam dana ci gis beneen yax wala beneen tontu bu sëñ bi tontu boo xam ne dana mën a leeral bii. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila al yaqin. Wa man ak képp koo xam ne tabi'ahum topp na leen bi ihsaanin ci ak rafetal ila al yaqin ba ca faatu ga. Dafa jiital bismillahi rahmaani rahim, teg ci alhamdulillahi rabbil alamin, bi sant Yàlla, teg ci julli ci yonante bi, mooy ñaan Yàlla dolli ko teraanga ak jàmm mook mbokkam yaag saxaabaam yaag mboolem ñi nga xam ne dañoo toppoon ci ñoom di jéem a roy ci ñoom ñëpp rek, Yàlla leen Yàlla dolli teraanga ak jàmm. Amma ba'du, faqad surifa walbateef na xan xaamili haadihi albarawati walis aji were bile bataaxel maa loo xam ne kaada xaw na, kaada xawoon na yukaddiru dina xal xay soxo ab dundam. Fal yaxmad kon na dollee sant Allah Yàlla tabaraka wa taala ala dalika ci loolu. Wala hoo te ñeel na ko alhamdu cant ga moom Yàlla, wa shukru ak ngërëm la xalaamaa ci la nga xam ne xunaalika nekk na foofee. Fal yatawajjah na dollee jublu ila rabbihi jëm ci boroomam alkarimi bi aji tedd al akrami ka gën a tedd, bi tawbati ca tuub ga an nasooxi ga di ab sellaa kon, wa bi ziyaadati tilaawati ak ci dolli ko jàng alquran. Wal yakun na nekk min maalumaatihi di bokk ci ay xam-xamam aljasmiyaat yi ko jóg dogu di ànnal awaamira naka ndigal ya duruufun ay ndab lañu li xuyóori duniyaa ñeel yiwi àdduna wal axirati ak alaxira, wa annal manaahiya ak naka tere ya wal xiyaadu te musluga billaahi nekk na ci Yàlla taxalaa duruufun ay ndab lañu li aafaati duniyaa ñeel gàkki àdduna wal axirati ak alaxira wa makaarihima ak ya ñu sib ci ñoom ñaar. Wa anna naasa ak naka nit ñi xalaa salaasati aqsaamin nekk nañ ci ñetti xaaj. Xaamilin aji jëfe bi xawlihi ci waxi borom bi tabaraka wa taala, xoo fegal leen anfusakum seen bopp wa ahlikum ak seen ñoñ naaran sawara. Wa xaamilin ak aji jëfe bi xawlihi ci waxi borom bi tabaraka wa taala, laa tulhikum bu mu leen soxal bu mu leen gàllankoor amwaalukum seeni alal Wala awlaadukum du caageenu seeni doom, an dikrillahi walis tudd Yàlla. Wa haamilin ak aji jëfe biqtihaami dalika nahyi ci sotoxlu googee tere, maanaam ci ñaaj googee tere. Wa yatawajjahu dana jublu ilal awwali jëm ci aj njëkk ja qawluhu taala udxuloo dugg leen aljannata àjjana antum yéen wa azwaajukum ak seeni soxna, waaye ci maanaam yi ak ñi ngeen bokkal jëf. Tux baroona def na leen bégal. Wa yatawajjahu dana jublu ila thani jëm ci aji ñaareel ji qawluhu tabaraka wa taala udxuloo dugg leen aljannata àjjana laa xawfun déeti ragal aleykum muy nekk ci yéen wala antum te déeti yéen taxsanoona ngeen di jàq. Wa yatawajjahu dana jublu ila saalis jëm ci aj ñetteel ji qawluhu tabaraka wa taala yawma yafirru bis ba dana daw almaru camsa muy nit ka min axiihi ci mbokkam wa ummihi ak yaayam wa abihi ak baayam. Al aaya mottali laaya ja. Falyanzur na dollee seet al insaan nit qabla mawtihi ci njëkk faatoom nga fii haadihil aqsaami ci yile xaaj. Wala ya'mal te na jëfe bi muqtadal xaali ci lu ñu sàkku mbir ma, maanaam rek ci la mbir ma laaj, ci la mbir ma sàkku daal mooy la mbir ma laaj rek. Leetar bii daa bokk ci yi sëriñ bi bindoon maam Ceerno Birahim. Boo dee xool na njëlbeen gi daa am koo xam ne moo yóbbu woon bataaxel ba. Njëlbeenu bataaxel bi day delloo wax ji ci ki yore bataaxel bi wala ki indi bataaxel bi. Ci mujj gi nag bu dee tàmbali waat dog bi ci des da nga gis moom mu doon ak wàqante, muy wàqanteeg maam Cerno Birahim bu wér a wér. Sëñ bi nee na ko am na lu naroona nëxal ak dundam, maanaam yàq ak dundam, waaye Yàlla teggil na ko ko, Yàlla teggi na ko ba agsi wut ci moom. Kon na dollee sant Yàlla ci loolu te dollee tuub tuub gu sell dellu ci Yàlla ak dollee jàng alquran. Na xam bu wóor xamuk dogu ne Yàlla dafa digle tere yi nga xam ne moom la seet nag ba digle ko ñooy ndabi yii àdduna ak alaaxira, maanaam ndigali Yàlla yi daal lépp lu Yàlla yi maye ci ay yii àdduna ak alaaxira mën ko def ci ndigal yooyee, mel ne ndigal ya ñooy ndab ya ëmb yii àdduna ak alaaxira. Mbooleem yi Yàlla seet ba tere ko itam ñooy ndabi dàkki àdduna ak alaaxira ak yéen ci sib, maanaam ya Yàlla seet ba tere leen ñoo ëmb lépp luy yàq àdduna ak alaaxira ak lépp lu ñuy moytoo ko daw ci àdduna ak alaaxira. Lim njëkk ne na ko kii xam xamuk dogu mooy loolu, mooy xam ne daal ndigal yi ñoo ëmb yi àdduna ak alaaxira, tere yi ñoo ëmb ay àdduna ak alaaxira ak lépp luñ cay bañ a moytu. Lam ca teg ci moom mii na ko xam-xam gu wóor te jàpp ko mooy nit ñi ñetti xaaj lañu. Xaaj boo xam ne dañoo taxaw temm ci def ndigal bàyyi tere te boole ca di ca womat ñañu jaboote. Kon xaaj boobu moom dañoo taxaw temm ci santaane Yàlla yi ba noppi nag nañ ca awe ñu awalee ca noonee seeni njaboot ak mbooleem ñu aju ci ñoom. Xaaj ñaareel bi nag mooy ñi nga xam ne dañoo xam ne mënuñoo yóbbaale kenn, ñu tax xam nañ ne attanuñ mën a yóbbaale kenn, ñu taxaw temm ci rawale seen bopp, nanguwuñ alal mbaa doom Mbaa benn gàllankoor dox seen digganteeg seen boroom. Nga xam ne kon xaaj bi njëkk ba moom dañoo dem ba noppi yóbbaale ñeneen. Xaaj ñaareel bi nag mënuñoo yóbbaale keneen, waaye fexe nañ ba dem ñoom. Xaaj ñetteel bi nag nee na mooy ñi nga xam ne ñoo ñeme Yàlla ba di sëgg rek ci la mu tere. Mu ne ko xaaj bu njëkk ba seen pay mooy li Yàlla ne udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbaroon. Ñi awoon ca yoon wa awale ca ñañ yilif, bu ëllëgee dañ leen di wax dem leen àjjana ànd ñooñu ngeen àndaloon aw ci yoon wa, yéen ñëpp dugg leen àjjana, ñu di leen bégal ka teral ka gërëm. Xaaj ñaareel ba nga xam ne nag mënuñu woon a yóbbaale kenn, waaye fexe woon nañu ba rawale seen bopp, ñu ne leen dugg leen àjjana, yelloo ngeen ko, du ngeen am lu ngeen di tiit, du ngeen am lu ngeen di ragal ka metitlu. Xaaj ñetteel bi nag ñoom la Yàlla wax yawma yafirul mar'u min axiihi wa ummihi wa abiihi. Ni laaya bi waxe moom daa maasale mel ne kenn ku ne boo séenee sa mbokk daw, boo séenee sa yaay di ko daw, boo séenee sa baay di ko daw, boo séenee sa soxna di ko daw, boo séenee sa doom di ko daw, ndax rek ragal mu lay topp àq, mbaa boog bañ boo ko gisee mu lay yalwaan nga sarax ko dara ci say baax baax te doo mën loola.